Fi jàmm fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci Sénégal TV, dal leen jàmm ci seen émission As Plus. Tey ñu jàppaat ci seen loxo, àndandoo doxantu, defaat gëstu boo xamante ni dafa mel ni dañuy xoolaat ci rétroviseur bi, mu mel ni dañ leen di fàttali. Fi ma koy tàmbalee mooy dama naan borom bi subhanahu wa taala bi mu sàkkee ki nga xam ni moo di nit, lu indi mu wàcce ko ci kaw suuf, nee na da ko wàcce ci kaw suuf ngir nit ki ni mu bindoo mu mën a jaxasoo ak environnement boo xam ni dafa ànd ak moom ni mu mel. Ñu gis ni nag doomu aadama bi ni mu taxawee ak environnement bi nga xam ni moo ko wër, daf ci am quatre éléments yoo xam dañ wax ni ñoom ñoo gouverner àdduna bi. Ba tax na sax buñ lay seetal dana naan sa biddiw dafa mel ni yow ci ndox la ne, mi nga xam moo di eau, loolu mi ngi ci doomu aadama bi. Li nga xamante ni moo di safara, ñu koy wooye tamit le feu, nekk na deuxième élément bi nga xam ni bokk na ci li nga xam dafa gouverner àdduna bi. Waaye duñ mën a dem bàyyi li nga xam moo di suuf, la terre, bokk ci li nga xam tamit troisième élément buy ñëw la. Quatrième élément bi nekk li nga xamante ni moom la ñuy wooyee air, maanaam ngelaw. Ñeenti élément yooyu nag dafa nekk ay éléments yoo xam ni ñoom dañ wax ni ñoom ñoo gouverner àdduna bi, ba tax na boo seetee ci nit da nga ko ciy daal di fekk. Mu mel ni nit ndox la, bu ñu doon xool li muy jëfandikoo ci wàllu lekk ak wàllu naan, buñ génne woon 30 wala 40% yi, da ngay gis ni li ci des lu ci bëri ndox la. Kon ndox dafa ànd ak li nga xam moo di doomu aadama bi. Ci topp ñu koy woowee safara. Safara dafa nekk ci doomu aadama parce que boo dee entraîné wu di daw, da ngay dégager énergie, loolu mooy indi ngay ñaq. Kon nag loolu tamit nekk na ci li nga xam moo di nit ki. Beneen élément bi ñuy woowee li nga xam moo di suuf. Suuf mi ngi ci doomu aadama, ndaxte nit dañ wax ni ruu la ak matière. Buñ la delloo sa borom suul la ci sa bàmmeel, da ngay dellu nekkaat suuf, ndaxte ci suuf nga jóge woon. Ba ko ñeenteel nekk li nga xam moo di air. Kon nag air tamit mi ngi ci doomu aadama bi nga xam ni day nokki li nga xam moo di oxygène, di génne gaz carbonique, am tamit yeneen xeetu ngelaw yoo xam day génne ci nit ki. Kon nag kenn quatre éléments yooyu dañu tënk ki nga xam moo di doomu aadama bi. Waxtaan bi ni indi ci wàllu woowu nag, lu tax quatre éléments yi ñu ciy taxaw? Dañu nekk ay éléments yoo xam ni léeg-léeg borom bi subhaanahu wa taala nee nan bu fekkee ni day wàcce loo xam ni sanction bu muy teg ci nit ñi daf koy jaarale foofu. Xam ngeen ni li nga xam moo di safara, ku ko tudd faw sa xel dem ci ki nga xam moo di Iblis. Iblis nekk koo xam ni ku tëwoon borom bi la, ba nu sanctionné ko sanction yoo xam ni nee na li wér te woon mooy liggéeyal na boromam ci boromam dina ko fay, waaye dina fexe ba faagaagal doomu aadama yu bëri ñu fekk si ko ci li nga xam moo di safara. Loolu mbugal la goo xamante ni gisoon nañ ni loolu Yàlla nattoo na ko ki nga xam moo di Iblis. Ci wàllu li nga xam moo di suuf, boo leen demee fi nga xam moo di Sadum, mu nekkoon dëkk boo xam ne ay góor jigéen noo fa nekkoon. Keroog ba leen borom bi meree bugg leen a teg li nga xam moo di mbugal, dafa jël li nekkoon ci suuf mu féetalu ko ca kaw, la nekkoon ci kaw mu féetalu ko ci suuf, mu di sanction boo xam ni sanction divine la. Ci wàllu li nga xam moo di ndox tamit, boo leen gisee histoire yonent Yàlla Nuuxin, moom la waxoon mu yatt li nga xam moo di gaal gi. Keroog ba mu meree ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci weddi bi ñu ko weddi, ndox ma muy ñëw def déluge boo xam dafa faagaagal ñépp, daal di koy sowe moom ak ñi nga xam dañoo gëmoon. Ci wàllu air tamit, histoire ñi nga xam ñu nekkoon Aad ak Samuud, yonent Yàlla Saalax, yonent Yàlla Xuud leen fa yónni woon, ñoom tamit ban dëgëree bopp ca pyramide ya fa nekkoon, xam ngeen ni ngelaw lan daal di yónni mu faagagal leen ñu daal di pare. Lu tax ñuy taxaw ci quatre éléments yooyu? Suñu As Plus daf ñuy dugal ci Sénégal. Mu mel ni 2013 tamit dañu dund 2013 boo xam ni doy na waar ci wàllu ay xeeti catastrophe yoo xam ni daf fi am. Lan mooy sabab catastrophe yooyu? Loolu dañ ciy xalaatandoo ñun ñëpp. Waaye dañuy xam ni 2013 tàng na jël. Bu ñu ñëwee ci li nga xam mooy wàllu ndox, xam ngeen ni depuis 2005 mbënd mi sonal li nga xam moo di Sénégal ba dafa mel dafa yokkuwaat ci 2013. Boo leen demee fi nga xam moo di banlieue bi, gis nañ fa fu mel ni Jidda Caaroy Kaw, fu mel ni Pikine, fi nga xam moo di Waqinaan, fi nga xam moo di Yëmbal, fi nga xam moo di Buun, fi nga xam moo di Kër Massar. Ñooñu ndox ma ba mu fa duggee indi na fa jeexi jaaxa yoo xam ni ba jamono ñuy wax ak yéen nekk na loo xam ne gisaguñ ci saafara, donte état bi jël nañu bëri yóbbu leen fi nga xam moo di Tivaouane Peulh, jox leen ay kër foofu ngir ñu mën a mucc ci mbir moomu ginnaaw plan Jaxaay. Ci wàllu ndox ba tey, gis ngeen ni fi nga xam moo di Kër Momar Sarr, tiwo bi nga xam ni mooy jaar jugee Lac de Guiers jaar fi nga moom mooy Kër Momar Sarr booru Louga di ñu jox ndox fi ci Ndakaaru. Gis ngeen problème yi ci amoon ba tax na réew mi toll na lu toll 20 fan amuñu ndox. Ca loolu askan wi jëlee nañ ci gàllankoor ak jeexi jaax yoo xam ni kenn xamul fu ñu koy nettale. Ba tax na jamono yi na nga koy saafara ci tiwo bu bees boo xam ne indi nañ ko. Loolu wàllu ndox la. Waaye bu ñu taxawee ci wàllu li nga xam moo di suuf, bu ñu waxee ci wàllu suuf, effondrement tamit di dugg ci wàllu woowu, maanaam ay bâtiment yoo xam ne ay taax yoo xam ne dafa jékki-jékki di daanu. Xam ngeen ni ci mois de mars fii nga xam moo di Wakam amoon na fa catastrophe boo xam ne dafa doy war. Loolu nu mu demee nekk benn immeuble boo xam ne bi ñu koy tabax, ouvrier yi nekkoon ci biir ñoo fa daal di ñàkk seen bakkan, juróomi nit.
Dafa mel ni ñoo fa daal di faatu, am ci nag ñu bëri ñoo xam dañ fa am ay gaañu gaañu. Ca loolu dañ doon tabax ba si yàgg, mu mel ni normes yi nga xam moom lañ tabaxee li nga xam moo di immeuble bi teguñu ko ci yoon, waaye indi na foofu mbir moo xam dafa doon doy waar. VDN bi, boo leen demee ba booru cité Tobago, xam ngeen ni ci mois de mai 2013 tamit gis nañ fa catastrophe bu doy waar. R+4 boo xam dañ ko tabax ba ca kaw a kaw, def ci ay millions yu dul jeex, loolu lépp jékki-jékki daal di naax say ci benn bis. Ñëpp joxoon baaraamu tuuma ci wàllu architecture bi, normes yi nga xam ne lañ ko tabaxee teguñu ko ci yoon. Waaye bu ma jógee ci loolu, di ngeen ma laaj ci wàllu ngelaw ban musiba lay indi ci Sénégal, parce que wax nañ ci ndox mi, wax ci suuf si, ñëwaguñu ci safara si. Mais nag vitesse suñ koy wax tamit moom mooy ngelaw, parce que luy daw di dem ànd ak doole ba pare gaaw, li nga xam moo di ngelaw, loolu ci ay calcul mathématique dafay wane ni loolu moo koy pousse muy dem. Moo tax li am ci Sénégal bëri ay accident de la circulation. Ci wàll woowu nekk na mbir moo xam ni ëlëm na képp koo xam ni Sénégalais. Le 22 octobre, le 22 août sax, fii nga xamante ni moo di Kaolack, gis ngeen accident bi fa am, def 12 morts, ay photo, ay mbir yoo xam ni kenn mun ko nettali. Ñii joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ñooy chauffeur yi, wala oto yi ñoo baaxul, wala dañ am permis yoo xam ni leen ko joxee du yoon. Loolu lépp yëkkati nañ ko ci wàllu débat. Accident am na tamit fi nga xam moo di Mbour. Mbour, xam ngeen ni accident bi fa am ci mois de octobre bii la am, ñu bëri ñàkk fa seen ay bakkan, mu nekk mbir moo xam ni bëgguñu mu répété wu. Accident ba nga xam tamit am na fi nga xam moo di Bambey, la ca metti mooy ñetti nit yoo xam dañu bokk ci benn famille ñàkkandoo seen bakkan ci benn bis. Accident bi nga xam ni am na Thiès ci 2013 tamit, dégg ngeen li nga xam ni def na ko ci ay doomu aadama yoo xam dañu ñàkk seen bakkan. Yooyu yëpp nekkaat mbugal yoo xam dafay daanu ci kaw askan wi ci laps de temps boo xam ni 2013 jàngat nañ fi loolu lépp. Waaye ci wàllu li nga xam moo di saafara nag, foofu nag la ñuy taxaw. Safara bii nag nekk na indi jiixi jaaxa yoo xam dafa dal di doy waar. Incendie ban cey jiital mois de mars 2013 fi nga xam moo di Médina, am na takk-takk bu am ci benn daara. Ci biir daara ba ay xale la fa nekkoon, ñu tëj leen ci néeg lan wax, am sondel bu wadd daal di taal foofu. Mu mel ni juróom-ñeenti ndonga daara ñàkk nañ seen bakkan ci benn bis, lu musul am ci Sénégal. Loolu ñëpp ñoo ngi koy mettilu ba président de la République ak gouvernement bi dem nañ fa taxaw jooy fa. Bu leen fàtte ni ministère des affaires étrangères tàkk na fi. Ñu mel ni fay nañ ko te xamuñu woon lan moo nekkoon origine li nga xam mooy incendie bi ci institution bu mel noonu nekk ci biir Sénégal, nekk loo xam ne département la, ministère la. Am na takk-takk bu am ci banque bii ñuy wooyee BICIS, loolu tamit la ko sooke jaaxal nañu bëri. Ñu ñëwaat ci takk-takk bi nga xam ni am na fi nga xam moo di Sodida. Ñu ni déet na waaye boo leen dem ba Almadi, am na fa benn boîte boo xam ni fa la ñuy baale, ñu koy wooye duplex, dañu jékki-jékki rek mu tàkk te kenn xamul takk-takk yi lan moo koy indi. Ba ca gën a doy waar nag mooy takk-takk bi am ci juillet fi nga xam moo di Thiès. Marché Thiès dafa tàkk ba nga xam ni 28 cantines ñoo àndandoo naax saay ñoom ñëpp. Loolu lépp ñu ni marché bi dafa yàgg, ñii ñoo ko taal, ñee ñoo ko taal, ku ne di ko jiiñ sa morom, nekk na coow loo xam ni ëlëm na ñëpp. Waaye nag ba ca gën a doy waar nag ci boobu leen bëgg a taxaw, ayu bés bi nga xam ni moom la ñu génn, muy weekend bi nga xam ni vers le 24 ak le 25, lan moo daal di xew fii nga xam moo di marché Sandaga moo jékki-jékki ni jëppét. Marché Sandaga nag bi mu tàkkee, loolu indi na coow lu rëy ci fi nga xam moo di réew mi, parce que dañ leen bëggoon déloger, jël leen yóbbu leen fi nga xam moo di Lat Dior, génne leen seen bagage, dañ koy tëj ca guddi ga àjjuma ja, ñu jékki-jékki mu tàkk ca kenn xamagul ku ko taal. Ñi ngi wéy li nga xam moo di enquête bi. Mimi Touré, premier ministre, nee na buñ ko politiser, waaye nag PDS nee na faw nag ñu def enquête boo xam dañuy xam kan moo taal marché bi. Bi ci topp mooy ña fa nekkoon comme ay commerçant, nan leen indemniser, delloo leen li nga xam ne ñàkk nañ ko ci wàllu alal. Ba ca toppaat mooy nan leen déloger, d'accord, waaye nan leen recaser, yóbbu leen faneen foo xam ne dañ leen fay teg. Ba tax na am na ñuy camp Lat Dior la leen di yóbbu, mais jamono yi waxaat nañ beneen wax, buñ leen jël yóbbul foofu, nañ leen yóbbu fi nga xam moo di booru pompier lan wax, foofu leen di yóbbu nag daal di leen fay takk. Mu nekk jeexi jaaxam mi ngi dox ci biir Sénégal. 2013 nekk at boo xam ne ci wàllu catastrophe liñ ci dund dafa bëri, ay tàkk-tàkk, ay effondrement ci immeuble, ay mbënd yoo xam ne day yóbbu ay bakkan yu bëri, ak li nga xamante ni ci wàllu ca dëgg-dëgg nag accident yoo xam ni dafa daal di yéeme. Loolu lépp ci benn at mu nekk ëlëm nañu bëri. Lan moo sabab loolu? Dañ leen di bàyyi ngeen gëstu ci loolu, waaye mat naa bàyyi xel comme ni leen ko waxee. Bu fekkee dañ wax ci wàllu zahir, ñu wax ci wàllu baatin. Ci baatin boobu, borom bi suy mbugal day mbugalee ñeenti éléments yooyu. Kon lan la sénégalais yi def ba loolu di dal ci seen kaw, wala lan lan war a rectifier ci li nga xam mooy seen comportement pour que nag dund yu mel noonu ñu mun di ci génn? Ñu ñëpp a cee xalaatandoo. Lii moo nekkoon suñu As Plus boo xam dañ leen ko indil tey. Di leen jox dig daje léegi-léegi rek ñu ñëwaat ci beneen As Plus boo xam ne fii lay xewee, seen kumpa lay doon. Wasalaam.